Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu am da doxal suñ.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, seen équipe bu Ahlu Xidma Daaru ca Kanam TV ñoo ngi ànd ak kenn ci kilifa yi nga xamante ni ku ràññeeku la lool ci yaatal liggéeyub Cheikh Moussa Cissé bi, doon ku ràññeeku lool it ci Daaru ca Kanam, muy sëriñ Ahmadul Xaddim Ndoy, doon koo xamante ni it bépp melo wu ñu daan dégg ci nitu Yàlla yi ñu meloo ko, soo ñëwee di nga fekk mu ràngoo melo nu mel ci ay kàddum ak i jëfam. Doone ci tegtal rek suñuy royuwaay, ku ci mel ne Cheikh Moussa Cissé melo yu melo.
Borom Touba, jërëjëf Cheikh Moussa Cissé, jërëjëf Cheikh Souleymane Niane. Ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonent bi, njukkal gaa yu baax yi nga xam ne ñoo nu ci boole ba nu man ci dara, am ci dara, xam ci dara, doon ci dara bay xor-xoral. Noo ngi ñaan képp kuy dégg sunu kàddu rek, yal na la fekk ci jàmm bi barakati innama amruhu isa arada shay'an an yaqul lahu kun fayakun. Muy loo xam ne ni ko Sëriñ Mamour waxee rek, moom mi nga xam ne moo yor liggéey boobu ci xarala gi, ñëw fi fekk nu fi tey, nu war a dem ca fële ca cant ga, ca fële ca Sam Notaire, fa la nu war a dem buñ jógee fii. Bu ko defee nag liggéey bi ni nu ko bëgg a doxale, moom la nu bëgg a tàmbalee fii, ndax lu mën a doon lu ne rek day war a amub tàmbali, door a amub yeggale. Cant gi nag Serigne Cheikh Mbacke Diop moo ko jiite, te fekk maa ne ci kanamam. Nun waa daaira Masalikul Jinaan lil aarifina billahi, bu Touba Dakar ba Touba àdduna sax, waaw, ndax dañoo bëgg liggéey bi yegg fépp, daj fépp. Ñu ñoo war a daje nag liggéey booba. Fa tabarakallahu, jiital ci nag ci liggéey bi Daaru ca Kanam, Daaru ca Kanam TV. Yal na ko Yàlla dimbali ba àdduna bi yëpp daj fépp, ba Daaru ca Kanam daal, muy góor muy jigéen, képp kuy yëngooti rek Daaru ca Kanam TV rek ngay woo mu defal la sab liggéey. Kon nag sëriñ Mamour mi moo ko jiite ak sëñ Sidi Ndiaye ak sëñ Elimane Cissé, waaw, ñoom lañ jiital ci liggéey bi ak sëñ Pape Niang. Waaw, liggéey boobu nag moom lañ fas yéene tàmbali fii tey, di liggéey boo xam ne dañoo bëgg nit ñi xam kan mooy Cheikh Moussa Cissé, te bëgg koo jaarale ci Daaru ca Kanam TV. Bu ko defee nag xam nañ ko sax, waaye ñu gën ko fee xam lañ ci bëgg. Loolu nag moo waral tey jii nu daje fii fas yéene ànd liggéey boobu. Yal na ko Yàlla eggale, dara bañ noo gàllankoor bi jaay Seydi sallallahu alayhi wa sallam.
Sëriñ Xaadim Ndoy, gannaaw bi mu jàngee ba dañu réer, nekk na ci li nga xamante ni moom la ñuy ràññee ab jullit bu baax, muy boole jaamu Yàlla ak liggéey du dundee aw ñaqam. Te loolu doy na tegtal mbaax ci jamono, waaye mu am lu ko féetoo kaw, muy dem ba bokk ci ñiy defar jamono. Te jamono ku ko bëgg a defar da nga defar xolub jaam ñi, te ku ne xam na ne baatub laa ilaha illallah ak secret ba mu làmbool moo mën a defar xolub jaam. Kon sëriñ Xaadim Ndoy naka la def ba jot ci baat boobu di baatub laa ilaha illallah ak secret ba mu làmbool, ba man koo joxe di ko yaatal ci anamu doxalin wu sell? Kon sëriñ Xaadim Ndoy, bismillah, ñu ànd teewlu ko.
Sëñ Mamour, liggéey boobu li ñuy wax ni ku ñaan ñàkk boo jëndee am. Liggéey bi xëyuma xëy rek di xool ba yàgg ma ne man de waaye war na ma am ku ma yóbbu ci Yàlla. Waaye liggéeyu àdduna bii di jënd ak jaay ci laa nekkoon booba di commerce. Waaye ba ma Yàlla dugalee ci commerce bi, commerce ay jaay ay garab la, fleur, jardin de fleur, Serigne Ndoye jardin de fleur moo nekkoon ci sama kii, sama cachet. Léegi nag di wut nag fu ñu ma ñaanale, fu ñu ma ñaanal rek Bayra Njaay. Bayra Njaay laa doon wut, di ko wut ba ñu tegtal ma Mbudaay Séréer. Mbudaay Séréer ñu ne ma ba géem na góor a nga fa koo xam ne de bu la ñaanalee boo jaayeen ay bant sax wala ay geejo mu jar. Ma daal di jóg sol sama daal dem Mbudaay gis ko. Sëriñ boo ñu koy wax curum cumburluum, ci laa dem mu di ma ñaanal. Dem naa fa 8 at te gisewuma ak Cheikh Souleymane ñaan ko tedd ki, wallahi alhashim. Waaye fi li Yàlla nar rek, bés bi ma ñëwee rek tey mu ne faw nga wër ma nuyale la ak waa dëkk bi, ndax bëgg gu ma bëgg rek. Ba nga xamee ne Yàlla dogal na loola nag, mu ànd wër ak man ba eggal. Bi ñëwee toog nag mu ne ma Sama jarbaat bee de laa bëgg a indi, sama doom la, mu indi mu atta Yàlla tey, mu atta Yàlla, gis nga ko. Muy maam Thierno Sarr moom. Yàlla dogal nag bi nga xamee ne gisee nanu, mu woo ko mu di ma atta Yàlla, fekk nuyoo nanu ak Cheikh Souley, mu ngi teg ab sareet di xeddi néeg bi di ci teg di yóbbu daaru. Noonu boobu xamuñu fu daaru ne, waaw, waaye gis nañ ko daal mu xeddi néegam sëb ko ci sareet di jëmee daaru. Ah, bi ñëwee ñu ne ah moom de kër sëriñam, néegu sëriñam moo lakk, moom lan moo tax mu xeddi néegam di ko yët sëriñam. Ñu kan? Ñu sëñ Cheikh Moussa Cissé. Léegi nag fi nu yendu noonu di waxtaan ci maam Thierno di ma tayal la, maam Thierno jikko ba yàgg mu ne ah ñaan de am na, waaye daa am lu ko gën a gaaw. Ma ne ah, mu ne ma kun fa yakkoon moo gën a gaaw. Ma ne waaw. Ma ne ah, mu ne ma li nga xamee ne nit ki dem na di wut ay ndabi cangaay, day dem ba ci wetu yoon mu teg ko fa di taali sonde la ko def lu nekk. Ma ne ah, mu ne waaw, loolu de am na lu ko gën a gaaw, boo nee na nekk mu nekk rek moo gën a gaaw. Ma ne waaw, loolu moom nu su koy amee? Mu ne ma àgg ci Yàlla rek, àgg ci Yàlla rek. Ma ne ko wa sëñ bi yow nu di def ba àgg ci Yàlla? Mu ne ma yow day sa aajo faju na, ndax lii mas naa koo wax fu ne, te ñenn ñi bu ma ko masaan wax dañ may mbéj, ñenn ñi di ma wax lu ñaaw, waaye tey yow ma wax la nga ni ñokket di junni ma lii fu ma ko mën a amee, yow sa aajo faju na. Mu ne ma nag léegi sëriñ bi dafa dem daaru, te fekk nuyoon nañ ko ci bëccëg. Mu ne ma dafa dem daaru kër sëriñam, waaye bu ngoonee dina ñëw incha allah, bu ñëwee mu yóbbu la ci sëriñ bi, yow sa aajo faju na. Maa ngi yàkkamte jant bi so ba mu ñëw. Waaw, ndeysaan. Bi takkusaan di jot rek mu yegg si waxtu wii, Yàllaa xam waxtu wii nii waxi nii, Yàllaa xam noonu la dem. Sëriñ bi bañ ko ko waxee rek la daal di bàyyi lam doon jàpp lépp ñëw toog fi noonu ci kër cumbur fi ma doon ñaanloo. Mu ne ah, mu ne ma ah nun kat danoo demoon daaru yendu fa, bi ma ñëwee nag ñu ne ma am na ko la fi doon seet, moo tax ma ñëw doon leen seet. Bi ñu toogee nag ba julli timis jot, sëñ bi ni ma jógal nu julli. Keroog maa jiite, xam nga loolu yéeme na lool, waaye tey jii defe naa ne bu ko waxee naka ni de, ndax bu léegi bu toogee ma bu toogee, bu taxawee ma toog, bu toogee ma tëdd, kooku nee naa kon doo ko jiite, wala da nga koy am digal bopp. Waaw, gis nga ko. Ñu toog ba julli timis jot, mu ne ma jiiteel, ma daal di jiite, mu noppi ma def ñaan. Bi mu noppee nag mu ne maa ngi dellu. Ma ne ko waa sëñ bi, ñun de dañ noo waxal ne nu ah fa tabaarakallaahu am na fi sëriñ bu fi nekk daal boo xam ni yor na li jaam di yegge ca Yàlla. Waaw, léegi nag nun yitte woon nañu ko, ñu noonu bu ñëwee nga wax nu ko. Mu ne ah, mu yeggaat suuf ne man kat fàtte woon naa ko sax, wax nañ ma ko de, wax nañ ma ko, wax nañ ma ko. Waaw, léegi nag kon ginnaaw julli nañ ba noppi léegi de, bu ngeen ñaanee ba noppi ngeen yegg si kër ga nii. Maa ngi ànd ak sama doomu ndey bu ñuy wax Sëriñ Daam Fall. Keroog bi nu jullee ba noppi rek nag ñu timis ba nu yaakaar ni yegg na rek, nu daal di cee topp. Ba nu yeggee ndeke donge yëpp yëg nañ ne ah dafa am gan gu fi ñëw de bëgg a sóobu. Ñëpp ndeysaan daw ñëw ndeysaan, nag ñu fekk néeg bi fees dell, ñu summi dàll yi ci buntu ñu di ko toog. Keroog ba ma ko nee noonu de leen la waxan fii rek moo nu yëkkati, ku nu yeggale ci Yàlla daal la nu bëgg. Mu ne am na fi de, waaye li koy maye mooy jébbul. Ma ne ko waaye man sëñ bi dama amu sëriñ ba noppi. Mu ne ma nag ginnaaw da nga amu sëriñ ba noppi, léegi may naa la sa sëriñ boobee nga am, may naa la yedda nga dem wax ak moom, nga ni ko dama dégg ni yoonu sëriñ Tuubaa wi yegg ci Yàllaa ko sos. Su la nee am na fi, nga ni ko loolee nag laa soxla, ndax moom la sama maam doon wut, sama baay doon ko wut ba yegg si ci man, man mi maa ko soxla. Su la nee amu fi nag, boo ñëwee ma nangul la. Ma ni ko sëñ bi jëmatuma fenn, ndax xam naa ne li wér te wóor mooy wàcc daal daanoo ca gën a gaaw. Jëmatuma fenn, man daal maa ngi nii, wax ma li may wax ma wax ko. Mu daal ni ma da nga may tàllal say loxo ni ma sëriñ sang Ndoy, ni ma sëriñ Ndoy, jébal naa la sama bopp ngir nga àggale ma ci Yàlla te Yàlla tax. Ba muy ñetti yoon ma daal di sukk, sama doomu ndey bi sukk, ma waxaale ko. Ma ni ko nag lii ma bëgg nag egg ci Yàlla dong la, waaye damaa bëgg mu jaare ci sëñ Touba. Mu ni ma bis bu ma la waxee loo xam ni bokkul ci sëñ Touba bàyyi la. Waaw, gis nga ko, muy le 31 décembre 1994, 94. Waaw, 95 la ma seexal, ma daal di sant le 8 mars. Waaw, ca Colobane. Waaw, le 8 mars, waaw, 95 njëkk a sant Cheikh Moussa. Boobaak léegi nag Yàlla nuy dimbali ba léegi mësta fay.
Ku ci mel ne Cheikh Moussa Cissé, melo yu mu melo woon ak dayo bi mu joxoon baatub laa ilaha illallah ba tax mu tàllal ko àdduna yépp, te ne woon ko am xel soo ñëwee mu jox la, ne woon it su ko àdduna yépp nanguloon kon safara gent. Te it noonu la ko sangam ba dayo boobu la ko sangam ba joxoon, muy Sëriñ Ahmadou Bamba Mbakke Xaadimu Rasuul, Moom mi bind ama dawaamu sikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana muridu yuksiru. Kon soo ñëwee da nga fekk dayo bu nu mel Sëriñ Xaadim Ndoye jox ko baatub laa ilaha illallah.
Ba nu sóoboo ba noppi, keroog ma joxee kurus gi, bi ma ko téyee nii ba 18 weer mus ta jóg sama loxo, xanaa nelaw rek moo bu may liggéey sax ci sardin bi nii laa ko yore di wëgg tey defar ci càmmoñ. Ba keroog bu ma seetee fekk ma fa kurus nuyu ko. Man sama kurus amul woon jotu dem ci baat mukk, wëgg rek, wëgg rek, wëgg rek. Ba yëg ba yàgg ma ni man de sëriñ bii xaw ma lu mu ma dig de, waaye li wér te wóor mooy man li ma ci am doy na ma. Waaw, te booba gindeeku ma de. Mu ñëw nag ni ma bég bég moo xëy ne keroog, ndax damaa yëg ci sa bopp loo xëy ne man li ma am léegi doy na ma, mu dikk ni ma li ma doon dindi deñ na. Xoolal témoignage bu leer boobu. Ma mbég mbég te moo xam ne daal mosuma koo gis. Foofee nag lañ tàmbalee ba ma ne nag fi mu toll tembe li des mooy képp nga ñëw mbudaay ma yóbbu la daaru nga gindi ko. Yàlla dogal jékku ma ko keroog, ma ne ko ba nga dellu si rek. Muy ba mu dellu si ci yoon woowee tam, Yàlla dogal, Yàlla dafa may nattu. Su ñëwee buñ ne suba lay ñëw, ma yor xiiwal, bu ma ko jaayee bu subaa mu ñëw. Su ñëwee du ma yorati xiiwal gu nu war a demee dellu si, bu demee xiiwal ñëwaat. Waaye ma yëg ni lii may jënd moo diis. Waaw, nu ànde ko ba ca bis ba nga xamee ne nag ñëw na yendoog man ci place bi. Keroog ba ñuy waxtaan ma ne ko sëñ bi li ngay wax rek dëgg, mu ne ma ne ko gis nga sànqaleñ wii dox, fekk aw sànqaleñ ngi ni romb di dox. Ma ne ko sëñ bi sànqaleñ wii di dox ni mu tuutee nii, li muy tuut tuut li yëngu ci moom, mu ne ah, ma ne ko mooy yëngu ci ñay. Te man gindi ko guma wallahi xasim. Gis nga ko sëñ Mamour, lii kenn mosu koo gis booba kay. Waaw, ca la jógee nag ni ma yóbbante woon nañ ma ci yow. Ah, nu génn dem génn mbooloo mi. Booba bu may jaay, bu may waxtaan ba kilifa ñëw bëgg a jënd sax du ma ko faale, ndax dama ne njaayum Yàlla mi jomb naa koo jëndee njaayum àdduna mi. Xanaa keneen ay demal waxaaleel ma rek, dégg nga ko, wallahi alxasim. Léegi nag nu génn, mu amoo benn yitte, nañ dem kër ga ma ubbil la, ndax fi mu ne ñor na xom. Waaw, ma xool xool ma ne ko tey de awma benn yitte fi mu ne, xanaa liggéey rek la ñu ànd dem. Waaye bi ñuy dem kër ga maa ngi wax na ah man de sëñ bii, fekk mi ngi ànd ku ñu wax Saliou Diouf ca tropical, sëñ Saliou Diouf moom. Ma ne ah man de ñii xaw ma liñ may defale, xaw ma lu mu doon, waaye daal xanaa ñaar ñaar de man kenn, waaye xam naa su fekkee liñ may def metti na daal damay yuuxu kër gi génn rek, loolu laa, waaye xaw ma liñ may wax yeggale ci Yàlla loolu xaw ma lu mu. La ilaha illallah. Waaye nag ban yeggee nag buñ toogee mu ni ma dellool bunt bi, ma delloo, mu ne
Dayo bi nga xamante ni Sëriñ Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul joxoon na ko alxuraan ba tax mu doon wax yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa xabla kunta tabibi, daan jël ay kaamil alxuraan di ko teg ci lalam, di ci def parfum muy ay xet gu neex. Loolu boo ñëwee di nga fekk Sëriñ Xaadim Ndoye jëmmal ko ci barab bi mu nekk, jël lalam teg ci ay kaamil alxuraan ba mu fees. Kon noonu lañ ko fekkee ci diiwaan bii di tabla Tiwaawoon fii ci.
Mu ni ma dellool bunt bi, ma delloo, mu ne ma am nga kaamilu alxuraan? Ma waaw. Mu ne ma génneel. Keroog ba mu waxee lool li wàcce ci man ba suuf daal kenn xamul nu mu toll. Xam nga looy wax bañ ni kaamil dañ génn ci lu ñuy sikk sàkka, loolu kay lay jeex na. Allahu akbar. Waaye keroog suñu jotaay booba ban ko jotaayee ba sori ci digg bi, sëñ Saliou ni man dama am fu may dem, mu ni ko mat na yow man ngaa dem, da nga seere rek nga ci woon. Gis nga ko noonu, maa ngi moom nu des fi ba ñu nodd timis. Waaye keroog léeg-léeg ma siggi xool ko bët yoo xam ne man daal kii daal xaw ma lan laa ko mën a foyee ci àdduna, xaw ma lu ma ko mën a foyee sama yow tànk ba kawru bopp. Waaye nag kon li may def mooy ma féeteeg moom, mu féeteeg Cheikh Moussa rek. Waaw, bañ noppee ma ne ko jàkk ni ko wàcc nga de maa ci des. Waaw, léegi nag féeteel ak Cheikh Moussa rek ma féeteeg yow. Mu ne ma nag baax na Cheikh Ndoye dëgg la, waaye nag li ma bëgg mooy man nga jàppal ma Cheikh Moussa, Cheikh Moussa rek la am. Ma ne ko Cheikh Souley féeteel ak Cheikh Moussa ma féeteeg yow. Mu ne ma Cheikh Ndoye damaa bëgg nga jàppal ma Cheikh Moussa ba muy ñetti yoon. Ma ne kon nangu naa ko ci xol bu sedd guy. Waaw, gis nga ko foofu la ñu jaar sëñ bi bu ñu ko doon wax fii mooy li ñu leen musal ci mbir mi. Foofu laa jaar Baye Mamour ba yegg si fii tey. Waaw, ba yegg si fii nag musuma arrière, musuma dellu ginnaaw.
Ma ni ko nag séen nañ fan jëm, xam nañ fa, ñeme nañ fa, du nu dëpp, du nu daay, du nu daay dellu, du nu dellu ginnaaw. Kon nag ma ñaanal mbooloo mi ànd ak man, jox ma seen loxo, ma fab sama loxo jox def ci jox la ko nga jox Cheikh Moussa. Waaw, nii daal sëñ bi, waaw, dégg foofu laa jëkk a jaar. Du jeex nag, mën naa ko topp taarix ba mu jeex tàkk, waaye comme dañuy dem, waaw, nu mus ci loolu rek ñamali bi incha allah. Waaw, danañ mas a jataayaat bu gën a yaatu bi incha allah. Waaw, jërëjëf. Waqdi hawaaija lazina daamu bi xidmati wa hab lahum maaraamu baraka li fil harakati wa sukuri sallallahu alayhi wa sallam. Yoon wi nu sémb muy liggéeyal Cheikh Moussa ca Daaru ca kanam, yal nañ ko Yàlla eggaleel, dara bañ noo gàllankoor bu jaay sëñ ni nu ko bëggee te mu gën ci ñun te gënal nu te gënal Yàlla, yal nañ ko ni Yàlla defal. Bu ko defee sëñ Mamour, yéen ñi nga xam ne yéen a jiite liggéey boobu, yal na leen Yàlla teel boppam, wattu leen boppam, aar leen boppam. Fépp fu liggéeyu Yàlla mas a egg ci àdduna, yal na fa seen liggéey bi egg, ñun ñëpp ñu seede ko jaay barke kun fa yokkoon bu baax, barke Cheikh Moussa, barke Cheikh, amiin yaa rabbi.
Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind,